Ci coalition Yewwi Askan Wi ci tas tasar la jëm ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Les Échos ni Pastef bu Ndakaaru nag, lépp luy activité di yëngu-yëngoom teg na ko ci suuf ci coalition Yewwi Askan Wi, te boo moyulee dafa nar a dem ci élection locale yi moom kese ci Ndakaaru, ndax gars yi Ousmane Sonko yi nee nañu ëllëg ci aljuma gi seenam candidat yi dañ leen samp ci mboolemu gox yi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yéeglekaay bi ne li waral coow li mooy ndaje bi ñu amal ni ki démb ci Hann Bel-Air, ndax réunion bu tàng jër lañ fa amal, gars yi gedd amal bi le taxawaay ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Vox Populi ni Pastef bu Ndakaaru koy daa gedd génn ci coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte gars yi Ousmane Sonko yi nee nañu gars yi Khalifa Sall ci Ndakaaru seen bëgg-bëgg mooy teg yoxo mboole mu gox yi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, te loolee Abass Fall ak gaayam nee nañu àndu ci tey, àndu ci ëllëg, ndaxte duñ ko nangu. Ba tax ñu ne ci 19 gox yeeg goxaat yi nekk ci capitale bu Sénégal, ñoom dinañu fas yéene am mbër, te aljuma gi ñu dëgg mën ci ëllëg gi dinañu samp seen mbër jëm ci élection locale yi. Problème yi démarré na de. Coalition Yewwi Askan Wi ci tas dëgg nag la jëm. Yëglekaay bi ne gaal gaa ngay tëmb, te boo mooy lee nag ci suux la jëm ci Ndakaaru, ndax ginnaaw guerre bi sampe diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, geneen coow la ngi, geneen coowal gi dolleeku ci biir coalition Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, diggante waa Pastef yi ak waa Khalifa Sall di waa coalition Taxawu Sénégal bu Ndakaaru. Ndaxte waa Pastef Ndakaaru nee nañu gaayu Khalifa Sall yi dañoo foqale, ndax seen bëgg-bëgg mooy jiite mboole mu gox yi ca Ndakaaru, capitale bu Sénégal, te loolee ñoom nee nañu ko seetaan mukk muy addu ci réewum Sénégal. Ba tax ñu ne 19 communes yëpp dañoo fas yéene samp seen mbër, te ëllëg lañ koy jëmmal. La Tribune ne coalition Yewwi Askan Wi bu guddee fan ba élection locale yi daal dina ma jaaxal, ndaxte bu dee waa Pastef dañoo gedd génn coalition bi deg ci suuf lépp lu di seen yëngu-yëngu ci Ndakaaru, waa PUR moom ñu ngay gën a sori lang wi, di gën a sori coalition Yewwi Askan Wi. Las ne est-ce que Ousmane Sonko njiital Pastef ak gars yi nekk ci base bi seen kàddu nekk na benn, ndax jëfu waa Pastef Ndakaaru moo koy firndeel. Libération ne en tout cas nag fippu yeeg ñaxtu yi tàmbali na ci biir coalition yi jëm ci élection locale 2022 yi. Yëglekaay bi ne coalition Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, coow li nee na cour diggante waa Pastef ak waa Taxawu Sénégal bu Ndakaaru, ndax waa Pastef nee nañu duñu ànd ak moo coalition Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, te ëllëg la ñu fas yéene samp seen mbëri ci aljuma gi jëm ci élection locale yi ñu dëgmal ci Sénégal. Yëglekaay bi ne Mary Teuw Niane ma ngay sappandana njiitu réew mi Macky Sall ak Mansour Faye, ndaxte moom Mary Teuw Niane jëwriñ nga woon nee na bër la ci élection locale yi ca Ndar Géej, dëkku Maam Kumba Bang. Moom bëgg-bëggam bi Mary Teuw Niane tollenti ko ci L'info, ndaxte nee na candidature bi ca Ndar Géej kenn mënu ko cee jëlee, ndax ndogal bi jib na ba noppi. Moom Mary Teuw Niane yamu ca, ndaxte nee na du nangu benn kilifa bu toog fii ci Ndakaaru di leen tànnal seen maire ci Ndar Géej. Source ne bu dee coalition Yewwi Askan Wi ci tas la jëm ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, coalition Wallu Sénégal yi tamit léegi tey mu tas, ndax taxawaayu waa PDS ci Ndakaaru, ca Touba ak ca Mbacké moo merloo gaay yi ba futu, ndaxte nee nañu gaay itam dañoo foqale ëppal seen bëgg-bëgg ci gox yi. Looloo tax ba bokk gis-gis bu Pape Diop ni daa ko ñu dem ci élection locale yi ñoom kese, génn coalition Wallu Sénégal. Sud Quotidien ne Aminata Mbengue Ndiaye ki gaayam kay leer nañu dëgg seen taxawaay ci élection yi, ndaxte nee nañu tey li ñu gën a des ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te ñoom lañu fas yéene àndal ci élection locale yi ci Sénégal ci 2022 gi. Walfadjri ni Parti socialiste ak Benno Bokk Yaakaar ñooy ànd ci élection locale yi, waaye nag Aminata Mbengue Ndiaye ki gaayam lal nañu benn plan B bu dee seen bëgg-bëgg yëpp en tout. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall dakkal na xëccoo beeg mbiicoo mbaaloo gi am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte moom Macky Sall nee na maire Benno Bokk Yaakaar yëpp dañuy des seen gox yi, maanaam ñëpp ñi nekkoon maire dañ leen tollante ci seen bopp maire yi. Coow li jeex na de. Yéeglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall sauvé na allié yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ndax commune bu nekk ka fa nekkoon maire boo nar a jiite maire ba, ginnaaw kàddu yi nga xam ne jibal nañ ko démb ci conseil des ministres bi. Yéeglekaay bi ne kàddu yi nag des nañ koy dëggal, ndax am na ba tey ji ay responsable yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci APR, gàddu gi naruñ ci tënku. La Tribune, Direct News, 24 heures ak Critique ne Bougane Gueye Dany njiitu Gëm Sa Bopp tas na tasar coalition Benno Bokk Yaakaar ci Guédiawaye, ndax lu toll ci 36 conseil ci Guédiawaye ñoo ko dikkee renfort ci coalition Gëm Sa Bopp. Alerte Quotidien ak Vox Populi ni commission ad hoc bu Assemblée nationale samp nañ ko niki démb, te l'opposition bu Sénégal, Mame Diarra Fam ak Bara Dolly ñoo leen fay teewal ci commission bi, te niki ëllëg ci aljuma gi danañu xam juróom-ñeenti membre yu coalition Benno Bokk Yaakaar nara sëgg ci yëkkati malaanu kiir laayu député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye mi nga xam ne seen tur jib na coowal passeport yi jaba jonge ci Sénégal. Alerte Quotidien ne coowal des médias, Birahim Seck ma nga rectifier Abdoulaye Daouda Diallo. Direct News ne scandale dëgg nag moom ca Medina Baye jëm ci coowal suuf, te Ndiaye Rahma lañ ciy tudd. Yëglekaay bi ne Abdoulaye Xuma moo tas tasar dil bi ba noppi yoole Ndiaye Rahma, ndaxte moom Abdoulaye Xuma nee na Ndiaye Rahma géytu marché bi la soppi def ci turu boppam, looloo waral Abdoulaye Xuma jël plainte ngàll ko ci ndoddam. Le Soleil ne sunu réew di Sénégal bokk na ci juróomi réew yi nga xam ne ci Afrique wër nañu ngir amal fa investissement. Critique ak Le Quotidien ne Diary Sow delluwaat na ca France ngir wéyal njàngam ginnaaw bëri wu yàgg wi nga xam ne def na ko ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Libération ne dil bu doy waar bu garaaw moo am ca Lonase, lu toll ci 1 milliard ak xaaj yoo xam ne dañu ne ay gaay ñoo ko gañe, te gaay yi yëpp seen gañaa ci këyit rek la yam, maanaam du dëgg tey ni ki ëllëg. Te direction contrôle bi moo tas tasar mafia bi am ci Lonase ay ata ngi mbir mi di law, ndax gaay yi dañoo yokk ñi nga xam ne dañoo gañe bés bu nekk ngir yuli koppar gu bëri ci Lonase. Yëglekaay bi ne en tout cas directeur général bu Lonase di Lat Diop déposé na plainte ci kanam procureur ngir faux et usage de faux ak détournement de deniers publics. Ñu bàkku jëm ci làmb ja sunu làmb. Yëglekaay bi ne arène nationale bu Sénégal daal mbiri takar naase nag ginnaaw revanche Forza ak Pakala, Zos borom capp-cappaat soo soosaat wicci wiccaat dina dikkaat ci làmb ji, te jàkkaarloo wu njëkk diggante Modou Lo ak Ama Baldé jàpp nañ ko 25 décembre gi ñu dëgmal. L'Observateur ne benn cak-cak moo sàcc 11 millions ci benn.
Commerçant ba noppi daw ak moom, ndaxte waa ji dana ko jox koppar gi ci benn colis ngir mu yóbbul ko commerçant bi. Waa ji daw ak millions yi yëpp ne mër see ci ngelaw li, mais da ngay seet loolu rek.
Baba Ndiaye cek cek moom ak 11 millions bëri na, di ko jaajëfal.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.